Missirah TV ak Setina jaaro mi yanji yi, jaaro bayra ak karange, lépp lu ci waay bëgg, contactel Missirah TV ci 78 211 70 42, 78 211 70 42. Ak Missirah TV, jàmm ak xéwal rek ngay am, jàmm ak xéwal rek ngay am rek.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum mbokk yi, ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, da leen siyaare lu bare bari incha allah. Waa tey ñu indiwaat beneen bu am solo, muy saaru alam tara bi ngeen di jàkkaarloo, moo am num dikkee ak lum raxaloo. Tey nag moom leen bëgg a baaxee incha allah, mu nekk lu am solo surtout jamono jii ñu nekk nag, nga xamante ni dañuy faral di wax ne ku bëreewul sax, maanaam ñu bëree dal sa kaw. Bii na xam naa ne dana leen dimbale bu baax a baax a baax, ngeen fàggu ko di koy liggéey, ndax bii moom képp koo xamante ni yaa ngi koy jëfandikoo moom, bu dee da nga bari ay noon yu loolu la jël sonnal la, benn boo dëkkee ak ñoom moom danañ tuxu, moo xam foo mën a fréquenté ak ñoom, danañ la may jàmm ak salaam bu baax a baax a baax. Bii moom ku gëstukat yi xam nañ saaro alam tara mooy lan. Maanaam sax léegi-léegi da ngeen toog ba mu yàgg nga gis diw sàngam mer di wax jëmale ci diw na bu ma maytu dinaa ko defal ay alam tara, waaw, wa ilaa ay tabat ya daa. Loolu da ngeen koy faral di dégg. Loolu dalay wan ne maanaam saar yi dafa nekk saar yu doy waar. Waaw, ñaari saar yi daal dañuy faral di wax ne képp koo xam ne maanaam mokkal nga ko, kooku moytu koo tooñ. Waaw, maanaam ñaari saar yu doy waar la tey. Waaw, maanaam boroom xam-xam yi ñaareel sax duñ si nangoo di xóot di si joxe ay secret. Waaw, ndax dafay xeex daal. Waaye yii moom alam tara bi tey dañ koy indi ngir baaxee leen ko. Waaw, maanaam bii daal bu fekkente ni daal dafay toj liggéey. Waaw, fii na la yem. Waaw, danañ ko indi ba fii, faram fàcc ko, leeral ko. Bii lu wér a wér a wér la. Bii moom def gis la daal. Bii dañ ko liggéeyee liggéey liggéey ba sonn, ñu ne xaaral ñu indi leen ko fii lay gën a yaatoo, ñu baaxee leen ko. Moom bu fekkee cat dafa nekk ci yow, boo ko jëfandikoo danañ ko jàngale, dina ko faxas ba mu set wecc, mu mel ni déggu la jam nga dindi ko. Ñaar, bu fekkee dañ laa liggéey tamit, day toj njabar, lu mu fekk ci yow dina ko dindi. Baneen bu fekkee tamit da ngaa bëri ay noon yu la sonal, ngay fréquenté ñoom fu ne, moo xam fi ngay liggéey wala sa kër, danañ la may jàmm ak salaam bu baax a baax a baax. Alam tara bi lu doy waar la daal. Maanaam liggéey baaxul, njabar, maanaam nit bu la ko defee sa alal dafay yàqu, sa yaakaar yu tas bëri lool. Maanaam moo tax nit ñi kenn ku ne war nga di fàggu yu si demee ni cat. Bu fekkente ni maanaam da ngay faral di fës écran, li ngay génn dafa bari, kooku waroo bàyyi sa bopp, war nga di jëfandikoo yu demee nii, wala ngay wax ci micro lu bari, wala nga ràññeeku ci biir nit ñi, waaw, wala ngay faral di fréquenter mbooloo, kooku waroo bàyyi sa bopp. Ñaata nit ñoo xamante ne ay borom daraja la woon, dem bam yàgg déggatoo leen, kooku maanaam mën nañu wax ne bàyyeeku ci leen bokk, ñu nekk ci ay jafe-jafe yu tar. Yii dafa baax nit ngàndaayu ko di koy def, moo xam koo mën a doon. Alam tara bi daal xam naa suñ te naree xóotal dañuy fii la ñuy fanaan, waaye mu ngi nii, gis ngeen ko, alam tara kayfa. Saar bi ba mu jeex la benn yoon nga koy bind, mais noo koy bindee mooy da ngay yaatal miim yi fi nekk ci alam tara yëpp. Boo xoolee miim gu nekk ci alxuraan bi, booy xool maanaam bari na ay tabaaraaki yu fi nekk, mais jëlee leen ko nii rek. Xam naa tabaaraaki yi bi ngeen ko naree calculer mën ngeen réer, mais jëlee leen ko comme nii ñu ñëwee nii rek, indi leen ko. Maanaam tabaaraaki yi nekk ci alxuraan bi yëpp, booy xool ci alam tara bi leen ko dugalante, mu nekk saaru barkeel. Mu ngi nii, tabaarakallaahu rabbul aalamiin, miim gu njëkk gi nga ñëwaat fii fa tabaarakallaahu ahsanu xaaliqiina, tabaaraka la si nasala furqaana ala bi, mu ngi nii daal ba si nasiran, tabaaraka la si saa jaala ba si xusuuran, tabaaraka la si jaala fi samaay buróojan ba si muniran gi fa tabaarakallaahu rabbul aalamiin. Gis ngeen ko, mu ngi nii, wa tabaaraka gi gis ngeen ko ba si fa jaxaloom, gis ngeen ko, tabaaraka la si bi yeddi mulku ala kulli shay'in qadiir, foofu la yem. Waaw, Benn saar bi la, maanaam mim gi ngay gis ngeen ko comme nii ngeen ko gisee. Boo paree falaxeeg naasi nga koy tëjee. Lii fa saaru falaxeeg naasi rek. Lii boo paree saafara nga koy def. Xeeri xonq yi nekk ci kaw tali bi moom nga koy booleel. Waaw, boo ko defee saafara, xeer yi nag danga ci wut neuf xeer nga tàngal ko. Gis ngeen ko, mu ngi nii sax, bu ngeen ko xoolee olofal baa ngi nii. Da nga koy sangoo guddi, mais sàkku nañ si boo koy sangoo bu la kenn teg bët. Kii boo ko defee di nga oyof toy. Waaw, tey noonu ma ko limee sànq, lu mu fekk si yow dina ko dindi. Tey doo bëri kuy bëri noonu. Waaw, boo demee ba yeneen jëmm yi jamono, boo gisee lu la yéemaat rek nga defaat ko. Waaw, dañuy faral di wax ne ñaan moom du doy, ngàndaay moom, waaw, dafa baax lool si nit. Waaw, boo xoolee nit ñi nga xamante ni maanaam ay borom yi dajaleen dara jaleen daal, comme ni ñu koy waxee, ñu si bëree bëri daal, fu ñu toll ñu ngi fàggu. Waaw, moo xam fu ñu mën a jëm nag, fàggu si fànn gu nekk nag. Su ma ko waxee ngeen bàyyi si xel. Kon mu ngi nii, tey lii lañ fi indoon. Yaakaar naa nu mu leen ko waxee comprendre ngeen ko. Alam tara bu am solo la. Ñoo ngi leen sant bu baax, da leen gërëm.
بمحمد خطر المحامد.
Yéen mbokk jullit yi, bu leen fàtte abonné ci seen chaîne bii di Missirah TV. Bu leen fàtte activer cloche de notification bi, ndax mooy tax vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko jot.
يعظم وله الشفاعة والمقام الأعظم يوم.